Tombé si Ndella Madior Diouf, Ndella Diouf Faye.
Ah, Ndella Madior Diouf dañ laa woy lu neex nag.
Waaw, mais fii xumb na di.
Ah waaw, torop. Yaay kontaan nanu de.
Waaw.
Woy bi Kumba Gawlo mënatu ko.
Madior Diouf sama baay.
Ndeysaan.
Waaw, sama maam bi aussi.
Sunu séeréer bi.
Non, Kumba Gawlo daf ko way.
Ndella unique. Ndella national.
Ndella, loo defal Kumba Gawlo ba mu woy la woy bi?
Ah.
Waaw, man de loolu laa leen. Loo defal Kumba Gawlo ba mu woyal la woy bi nga xam ne mënatu ko ci àdduna?
Est-ce que xam nga Ndella ba muy nekk grande dame du tey?
Ah waaw.
Loolu moom
Ndella yàgg naa nekk ci grande dame.
Jigéen bu njëkk rayante ba ne day nekk candidat présidentiel.
Ndella moo njëkk a takk ay jamaa yu bleu.
Ndeysaan.
Damay dëgg xanaa.
Ay jamaa yu bleu ak ay perle saphir diggu Sénégal.
Saphir, rubis, émeraude.
Saphir, rubis. Ah,
diamant rose, diamant orange.
Man dama yàgg xam naa Ndella ku yàgg riis, ku yàgg am maanaa.
Ndeysaan.
Diriyanke la, c'est une grande dame. Man nag wax naa ko fi léegi. Man moom mënuma laa wax dara parce que je t'aime.
Ndeysaan.
Man dama laa bëgg ba sa way wi génnee.
98.
Booba maa nga Sénégal, tukkiwuma. Dama daan nekk école sax di jàng naan Ndella, Ndella, te booba xaw ma kuy Ndella. Premier jour bi ma la gisee, ma gis la nga rafet, jekk, am maanaa, am personnalité. Ma gisaat la ci télé bi, maa ngi la gis confrontation Bijou Ngoné yàgg Daba Boy. Mais boo waxee ba jël baaraam yu gàtt yi dugal ko ci diggante greffage bi, man loolu mën na maa rey. Barke Alxuraan ak Karim, ni ngay delloowaatee sa greffage bi ci diggante nopp
ak nomba baat yi.
Non, loolu mës ta am. Ndella, loolu da nga ko tàmm wala sa tic la?
Non, sama tic la, waaw.
Non, c'est une tic de grande dame. Ndella, boo waxee ba jël baaraam bi ne ko nii delloowaat ko. Delloowaat greffage bi, te greffage bi du ñëw de, yaa koy xëcc delloowaat ko, yaay jëli ji greffage bi delloowaat ko. Non, loolu mën na maa rey.
Ndeysaan.
Dégg nga wax bi, boo nee dégg nga wax bi rek ba ne nii sànni ko. Yal na la Yàlla defal jàmm.
Programme bi tous les jours lay am wala de temps en temps?
Non, maag Californie ñooy ambiance, gis nga ñun. Ñooy xëy merloo sénégalais yi, sénégalais yi duñu ñooy saraxu sénégalais yi. Ñoo fiy xëy merloo leen, waaye ñoo fiy xëy kontaan loo leen. Gis nga tey dañoo ree ba dagg. Bu ñu neexee nag ñu merloo leen, ñu jooy ba wadd, waaye tey dañ leen kontaan loo ba ñu
Ma ne waaw ma ne Ndella dafa laaj waxtaan bi ndax nii la mel. Ma ne ko sénégalais yi xam fii yëpp xam nañ ne kër gi moom bu sëñ Pape toogee, Kali toog, ñu nar ko waxtaane rek.
Xam nañ ko.
Buñ ko waxtaanee Sénégal yëpp ay toog. Fu mu ne nii Sénégal yëpp ay toog. Il est presque 4 heures du matin, mais gis nga presque 10 000 personnes ñu ngi toog. Waaw, fu mu ne nii bu ñu fayul ba 6 heures du matin ñoom duñ dem. Wax dëgg fa Yàlla, ñoom dañ noo bëgg, xam nañ ne kër gi këru nice la, këru kilifa la, këru paada.
Duñ ñibbi.
Waaw, xam nga bëccëg bi booy 14 ans, 15 ans yi danoo bëri si TikTok bi, waaye heure bi alaaji aas yeeg maire yeeg jongoma yeeg yëpp a ngi toog seen biir kër.
ambiance. Ñëpp a ngi
Ok, fii lay neexee.
Ñu am insomnie. Ñu am insomnie.
Yii Ñun guddi buñ taalee kenn du tëddi, da ngay gis nit ñi ne Yàlla seen àq dal leen.
Kenn du nelaw tant que libéré wuñ leen.
Sunu nelaw yëpp dem na ndax yéen.
Maa ngi siy toog a tombé, ndeysaan.
Dañuy wàcc sax ba ñibbi
Waaye non, ñun kay macha Allah.
Mais baax na, day dindi stress.
ñi ngi toog fi di seetaan.
C'est ça, non, guddi bi léegi nit ñi mënatuñ nelaw, néegi dafa tàng, yooyu bëri stress bëri, nit ñi di jooy dépense.
Ndella Stress baaxul.
Ma ndax Kaliphone taal na.
Ah bon?
Non, bu ñu liveul, bu ma toogee man, boo gisee chaque jour may live, nit ñi ñoo lay bind WhatsApp ne la Kaliphone foo ne, nga ne non, tey damay dallu, ñu ne jamais, Yàlla tere bu ñëwul duñu am. Nit ñi bu ñu gisul sunu live soir, billahi duñ nekk, dañ dem ba bokk si ñoom fu mu toll nii, Yàlla xam na.
Ouais, c'est bien ça, ça enlève le stress.
Day obligé chaque jour mu taal.
Bah oui, les gens nous demandent Ndeysaan.
Enlève le stress.
Mais yow yaa ngi am jàmm rek?
Waaw, maa ngi am jàmm. Dama doon waxtaan ak sama benn xarit. Man su may waxtaan, xam nga day durer une heure de temps wala 2 heures.
Ndeysaan.
Waaw, dañuy waxtaan di waxtaan rek di ñu
Waaw, léegi moom mooy li ma doon wax rek, xam naa ni incha Allah.
Dinañ la invité waat jëmmi jamono. Mais man bu ma la en Sénégal demoon nga sax ba ay législature, lu ne yaa ngi ciy def, dem ay Kédougou, Tamba.
Ah, Législative yi kay, man maa tax jigéen ñi am jigéen seen yi nekk.
di xool. Pénal. Te ku wax camp pénal 2 ans et demi ba 3 ans.
Et demi. Bu leen ma neewal sama 2 ans et demi.
Ndella def na ko camp pénal. Waaw, léegi yow en tant que jigéen, te ku wax camp pénal wax jigéen, danoo bëgg incha Allah ba lañ ñu la fi invité, duñ ñëwaat ci affaire bébé yeeg affaire lii de, loolu ñëpp wax nañ ci. Dañu bëgg xam camp pénal nu mu mel, jigéen ñi seen toogin foofu, est-ce que ñu ngi leen di maltraité foofu, est-ce que tëddin yi baax na?
Mën naa su ma sol tuuti rek balaa may.
Waaw, parce que nit ñi bëgg nañu xam, te yow comme da nga nekkoon foofu te ñoom soxla nañu nga waxal leen lu nekk ci biir. Est-ce que ñu ngi leen di teg dans de très bonnes conditions? Est-ce que souvent pénitentiaires yi du leen di dóor, di leen di malmené? Waaw, yaa ñuy wax daal, ñun xamuñu. Camp pénal, luy camp pénal, luy camp pénal, luy camp pénal ak jigéen ñi nuñ fa toogee?
C'est une maison. Ministre de la femme, ministre de la justice Yacine Fall, bu mu fa ñëwee, dama ko wax vraiment camp pénal bi may doog a ñëw au mois de décembre 2023 à camp pénal 2026, c'est différent. Man li ma fa apporté comme contribution, infirmerie bi moom li ñuy dépensé moom par jour rek, plus de presque 300 000 à 400 000 dinañ ko dépensé vraiment par jour, prise en charge yeeg yooyu ñuy yóbbu hôpital rek. Xam nga tout est gratuit, prise en charge bi tout est gratuit. Soo feebaree, soo hospitalisé, sa lu ñu opéré la sax, même si ça coûte 10 millions, camp pénal moo koy fay. Donc voilà, léegi y a une beaucoup d'amélioration. Damaa kaas a kaas a kaas ba amatuma lu ma kaas, parce que lu ma doon kaas yëpp réglé nañ ko. C'est devenu une maison. Ça va, ça va. Moi, j'étais dans la chambre VIP, ça va de six à neuf personnes, rarement neuf personnes, hein, très rarement. Foofu la Léa, je pense, nekk maintenant, Léa Beauté. L'ambiance est bonne là-bas, vraiment. C'est pas à Rebeuss. Rebeuss moo am ay paquetage, am xat, y a plus de 4000 détenus. Ñoom Pape Cheikh Diallo fi ñu nekk quoi. Donc foofu moom métti, mais moom il est dans de bonnes conditions. Ok, sama gars yi fa nekkoon sax ñoo ko doon gérer. Léegi la MAF de Liberté 6 et la prison de Rebeuss, parce que ñi nekk Liberté 6 mooy ñi nga xam ne prison bu Rufisque, c'est une maison d'arrêt. Maison d'arrêt mooy foo xam dañ fay placer nit laata ñu koy juger. Wax dëgg Yàlla, directrice ba fa nekk léegi, c'est madame Ndoye ak adjointe bi, ñu ngi toppatoo foofu nag. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, c'est devenu propre, c'est devenu vraiment dina am nag ay garde yu xaw a tàng, mais bon, ça passe. Directrice bi soo même garde su fekkee dafa déconné, directrice bi da lay woo, parce que directrice bi d'accord si ñuy toroxal détenu. Loolu laa fa bàyyi. Vraiment, loolu laa fa bàyyi.
D'accord, c'est important pour nit ñi xam ko, parce que ñu si bëri tey.
Ah non, Non, la MAF de Liberté 6, soo fa ñëwee da ngay jaaxle sax, da ngay ñëw di nga xaw a traumatisé soo ñëwee, parce que doo xam loo fi fekk. Mais après soo nelawee 2 jours après, bon, tu es dans de bon. 2 jours après, y a pas de problème.
Léegi léegi Waaw, léegi dégg nañu loolu, macha Allah. Kon ñu ngi si dans des très bonnes conditions, parce que ñun loolu rek mooy sunu souci.
Très bonnes conditions.
Ñu nekk ñu fa, mais ñu bëri tey seeni doom, seeni jabar ñu ngi foofu te bëgg nañu xam lan moo nekk à l'intérieur. Bu dee nekkuñ dans de très bonnes conditions, ñu kaas ko ba autorité yi dégg ko. Mais macha Allah, comme moom moo fa def 2 at ak genn wàll.
Ak genn wàll.
Moom moo ñëw toog fii ci penc mi, mu ne macha Allah, amuñu foofu benn problème, ñu ngi kaf, ñu ngi foofu.
Dina am ñuy xuloo di xeex mooy bon, les prostituées en général qui sont
Waaw, loolu laa bëggoon wax. Tey cas yi bëri na foofu, xale jigéen ñu bëri. Yan cas ñoo fa ëpp, xale jigéen yoo xam ne dañuy ñëw si camp pénal bi?
Am na infanticide. Xam nga man bi ma Bi nga yóbboo foofu, infanticide dafa yokku.
Lan moo fa ëpp?
Man Kër Yërmande ba muy dox, amatu woon benn cas infanticide. Mais léegi comme que jigéen ñi amatuñu Ndella Madior bi ngi jox xale, donc dañuy nëbb après sànni quoi. Donc su ko defee dañ leen di jàpp.
Infanticide mooy maanaam jigéen ñi di jur doom di sànni ñoo fa ëpp.
Di jur sànni wala avorté ko, yàq ko say 5, 6, 6, 7 mois.
Après dañu leen di yóbbu hôpital, médecin bi day dëkk, day xam kii dafa def avortement. Après ñoom ñooy boole quoi, médecin yi ñooy boole quoi, def rapport à la police. Après ñu yóbbu, ñu indi leen MAF. Ça se passe comme ça. Donc il y a beaucoup de cas d'infanticide.
Ndella, luy MAF?
MAF, maison d'arrêt pour femmes de Liberté 6.
Oh, maison.
Maison, M mooy maison, A mooy arrêt, F mooy pour femmes.
Ok.
MAF de Liberté 6. Maa ngi waage sa benn télé-réalité, MAF Académie laa ko tuddee.
Ah, macha Allah.
Comme ça on va
Mais Ndella, sans ñu tarder, est-ce que Ndella pare waat na pour defaraat kër yërmande beneen pour di recevoir at ay bébé, wala pare na si affaire bébé?
Non, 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 absolument, on va reprendre ça, mais avec le soutien de l'État. Donc, j'ai été voir la justice sénégalaise, donc remercier leen.
Ah Ndella, Ndella, man dama doon dégg olof. Ndella, Ndella.
Mënuma joxe agrément, man maa tax agrément am Sénégal.
Ndella, Yaa ngi may dégg, am nga retour?
En 2023. Am agrément.
Ndella, am nga retour?
Bu baax.
Dama doon dégg olof Njaay nee na mag lu ko rey ba mu dee, bu dekkee la koy baax. Ndella, ngir Yàlla ak yonent bi, doo bàyyi mbir bébé yi ngir Yàlla ak yonent bi.
Man mbiri bébé damaa bëgg ma sarax la si man.
Doo ñu jàppale nga ñëw ci politique bi, nga ñëw ñun ñu boot la, nga nekk député, nga nekk président Sénégal. Eh waay, eh waay, ku ñu jàppale si Ndella.
Soutien de l'État. Tant que aw ma soutien de l'État.
Soutien bi, ñun ñoo la bëgg soutenir, waa diaspora bi ñoo la bëgg def président Sénégal 2029.
Ci la bokk nag.
Doo wut projet boobu ngir Yàlla ak yonent bi, Ndella, Ndella ca palais bi.
Ma ne leen di bàyyi si mbedd bi.
Ndella, jàppale ñu ngir Yàlla, waxu bébé bàyyi ko.
Yéen lu tax di xale yi ñuy sànni si mbedd yi, yéen a mënu leen.
Ku jur xale sànni ko, loolu sa jaan wàcc na. Yow def nga li nga doon def ba ndogal fekk la si. Eh waaye Ndella, Ndella, eh waaye Ndella, ana ay mbokkam?
Enfants qu'on jette. Tous les jours dañ ne tous les jours ñu ngi sànni xale yi si mbedd.
Ku jur doomam sànni, sa yoon nekkatu si. Ndella, bëgg nga baax trop, mais lii musiba la si yow.
Cinq piliers de l'islam. Sarax.
Man xaaral ma sëñ Pape Siifal.
Sarax la si man.
Man de damaa waaru. Yow, man dama dégg mag ñi doon ni magum jëmm lu ko rey ba mu dee, bu dekkee da koy baax. Ku rey sa maam ndobin nga lu ñuul nga daw.
Déglu ko waa, déglu.
Déglu ma, déglu ma, Kali.
Ah, man de joomi na.
Tous les jours, il y a plus de 10 femmes qui m'appellent sur mon WhatsApp. 10 femmes minimum. Wax naa ko procureur. 10 femmes minimum dañ may woo ne ma dama bëgg indi sama doom wala dama ëmb, dama bëgg nga yore ma. Ma ne ko commencé gu ma, damay toppatoo sama wér-gu-yaram ba pare toppatoo samay agrément.
Tontu leen ne mënoo Mënoo, mënoo, nee leen débbule ko seeni ay mbokk ak ki leen biiral na ko téye nga pare si.
État bi dinaa ko forcer ñu ubbi ngan maamu pouponnière pour état bi jël ko en charge. État bi da koy jël en charge. Man dootuma ko jëlati en charge de, pare naa si jël en charge. C'est l'état lay forcer mu jël ko en charge.
Waaye Kali, man gëm naa, man gëm naa Ndella tey su yoraatoon pouponnière pour ay bébé, li amoon du amaat. Man gëm naa loolu. Parce que Waaw.
Ah, li amoon sabotage rek, sabotage. Loolu la Sénégalais Sabotage rek la woon.
Sabotage yi amoon. Non, sabotage yi amoon.
Sëñ Pape.
Sabotage yi amoon.
Sabotage day amaat, ñu daggal ko 15 ans de prison. Eh waaye Ndella, génnal ci bébé yi.
Yàlla tere.
Ndella rab.
Dama sabotage bee dafa moy. Sabotage bi, eh waaye Ndella, ngir Yàlla, yow sénégalais yi ay
Nee na da ngeen dinaa dellu kaso, xam nga loolu la ñuy wax.
Moo laay lay wax nii nag, fu mu ne nii xoola, 50 bébé lañ lay sàccal, 50 bébé.
Dañ maa bëgg a Pape Mbaye, dañ maa bëgg a
La ilaha, eh waay Ndella bi, eh waay, eh waay Ndella, jàppale ñu ngir Yàlla ak yonent bi.
Dañ maa bëgg a suuli. Waaye ku ma bëgg a suuli, yow la ñu njëkk a suuli.
Man moom Man moom lenn rek laa lay ñaan, man xoola, lenn rek laa lay ñaan, Ndella.
Waaw.
Bul génn di def live, di defante kenn wala ngay tontonte kenn. Comprendre nga?
Xalaatuma ko.
Yow tu es une grande dame. Su ma doon yow xoolal.
Sama avocat yi ñooy continuer, sama avocat yi ñooy continuer pour diffamation rek.
Waaw, su ma doon yow, wax ji bu ci sax débat bi, focus en toi parce que tu as une fille et tu as un enfant, tu as des enfants adorables, te yaa ngi ak sa business, yaa ngi ak say kër, yaa ngi ak say chaîne, yaa ngi ak say rajo, yaa ngi ak say teraanga, macha Allah, sama cat ak sama catal morom.
Dama koy bàyyi. Absolument. J'ai mes problèmes de santé d'abord. Macha Allah.
Donc focusal ci sa bopp, parce que gis nga sénégalais yi, boo leen focusé ci ñoom, dinañ wax ba yow ñu wax loolu loo xam ne sax yow bëggoo ko wax.
Man focus ma si ñoom de. Damay yër rek gis kenn di wax, du ma eggali sax.
Bul sax tontu, donc bul tontooti kenn.
Du ma eggali sax, dama leen du déglu bu baax sax. Nit ñi ñoo ma koy wan rek.
Waaw, bu leen déglu, bul tontu kenn, nga dem nga toppatoo sa soxla.
Ñii ay xale lañu, xale 2000 lañ, ay 2000, 2020, 2006.
Waaw. Xam naa ni moom xam naa ni moom xam naa ni moom bébé moom dootoo ko yore ci tànk état bi àndu ceeg yow.
Maa la wax lii.
Te état bi mooy ànd ak yow, te bu boobaa tamit man gëm naa ni man Pape Mbaye, yow soo yoraatee ay bébé, Lii fi am dootu fi amati parce que lu ndëbin rey sa maam boo gisee lu ñuul da ngay daw.
Dama dus ma ne état rek, état rek.
Yaa ngi dégg?
État rek.
Waaw.
État rek.
Ba pare sax yow li ñu naan ndax Ndella war naa yor bébé, warut a yor bébé. Loolu waruñu laa laaj ndax yow di nga yoraat bébé.
Mooy yow.
Xam nga lu Kaliphone lu ñu war a wax Kaliphone ñu jur seeni mani ñu jur seeni doom nañ ko téye.
Dañ ma may jàmm laa wax. Man ma jur ay doomu VIP am doom bu am 33 ans, am doom bu am 15 ans ak a mën a yore xale May yow.
Lan mooy ndeyu jur doom ba pare dem di ko sànni? Ñu jur seen doom, li tax mënuñu ko téye ba ngay defar neex na, lan moo tax ngay jur sa doom dem di ko sànni ak di ko maye ji?
Ndax dañuy refuser, dañ leen di bañ a reconnaître moo tax ñuy sànni xale yi.
Yow tey yow tey yow tey am na xale, yow tey am na xale yoo xam ne nii tey sauvé nga leen, seen yaay yi dañ leen doon sànni ci mbaliti wala ñu rey leen.
Waaw, en pagaille. Waaw, ça 48 48 bébé yi ñuy récupéré ngi dund ba léegi.
Chaque jour mani, chaque jour nga gis, chaque jour mani, chaque jour nga gis, chaque jour nga gis ñu oto mbalit bi di tuur ba mu yàgg jékki-jékki tekki mbuus ne xale lañ ci dugal.
Waxal sa kaw.
Chaque jour nga gis ñu dugal xale ci foos.
Ñëpp dégg la.
Chaque jour nga gis ñu dugal ñu, waaw, ñaata yoon la ñuy rey ay doom?
Waxal sa kaw, ñëpp dégg la.
Léeg-léeg dañ lay xoj sax ba xale bi dee.
Waxal sa kaw, ñëpp dégg la, te bés bu nekk la.
Yee, te bés bu ne loolu day am. Donc tey yow am na bien vrai que am na erreur, bien vrai que am na erreur, am na erreur yu am ci sa place ba, mais tamit am na loo xam ne def nga ko parce que tu as sauvé des gens aussi.
Te yooyu mooy yu feeñ yi ñuy wax ci kaw mooy yu feeñ, am na yoo xam dafa làqu.
Dañ Li Ahmed li Ahmed Cissé wax tey rek, ñu ne Ndella Madior yàgg naa def lu baax.
Mais bien sûr, j'en ai sauvé 48 quand même, nom de Dieu.
Bu ñu bàyyi ba tey mu def benn erreur rek, ñëpp bëgg a acharné wu ci kaw.
Waaw.
Man ànduma ci.
Erreur bi de Defuma ko, dañ ma attaqué.
Yaa Du xale yee gelu rek, Ndella, xale yee gelu.
Dañ ma saboté rek. Xale yi rek ñoo gelu, yow déglu nga ma. Xale yi ñoo gelu rek, déglu nga ma.
Xale yee gelu.
Xale yee gelu, yeneen du tax xale yu gelewul yoone wuñu leen.
Xale yee gelu.
Ndella, si diggante bi wut nga psychologue?
Sama ndey dinaa dee.
Mu ne?
Si diggante bi am nga psychologue?
Lu may doyee psychologue ak sama waxtaan yu neex yi, sama reetaan yu neex lu may
Lu mu koy doyee?
Non, soxla nga psychologue, Ndella.
doyee
Ndella, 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 2 ans, 2 ans et demi yaa ngi ci kaso bi, Ndella. Maf bi
May leen ma jàmm, lu may doyee psychologue? Man maa organisé
Ndella, ngir Yàlla wutal psychologue buy toog ak yow di waxtaan ak yow.
Ba pare Kali.
Ndella, kañ ngay ñëw France, Ndella?
Dinaa xool. Damay lijjanti sama rajo yi Dakar ba pare
Jàppale ñu nga ñëw France.
Ba pare Kali.
ak Sali ak Simal doog a dikk.
Sëñ Pape doo invité Ndella Dubaï wala Amérique?
Être avec des bébés. Ndella. Ndella.
Mu daw Sénégal gay tuuti.
Kaa ma wax Kaliphone lenn, kaa ma wax Kaliphone lenn.
Ay man de lii ma ay si waay Yàlla.
Kaa ma wax Kaliphone lenn, yow sa métit lan la, Ndella? Kaa ma wax gars yi sa métit lan la. Sa métit du kaso bi, sa métit du luñ la def, mais sa métit bi mooy xale yi ñu la tàggaleel, parce que être avec des bébés, c'est une joie que personne ne peut pas exprimer.
Mooy? Bien sûr.
Nekkandoog ay xale, xale yu wër la. Man gis nga, man su ma duggee ci avion, bu ma gisee doomu tubaab wala doomu nit ku ñu liir, su ma liir bi xoolee ba reetaan ma ba ñaari bëñ yi feeñ, joie boobu da ngay kontaan, parce que être avec des bébés, c'est une bonheur.
Macha Allah. Macha Allah. C'est magnifique, magnifique.
Yow bonheur boobu nga amoon di fob xale yi, ñu lay téye di la foo di kaf ak yow, loolu dafa neex.
Gis nga xale suy doog a judd, odeur bu muy xeeñ, odeur bu muy xeeñ.
Yee xale buy so
Odeur bu muy xeeñ, c'est magnifique.
Waaw, odeur bi.
Moi, je trouve que c'est c'est voilà, donc moi j'adore être avec des enfants.
Yeah, être avec des yow loolu la manqué. Yee, looloo la manqué, mais nag problème de conseil rek mooy bul duggati ci réseau yi, bul demati fenn, parce que tu es une grande dame, tu n'as pas besoin de cette manque de respect, parce que tu dois être respecté, parce que tu es quelqu'un qui s'est respecté depuis longtemps. Nit ñi dañ la mës a respecté, musuñu loo gis nga def lu ñàkk fayda, musuñu la gis nga def dara lu bon. Ci respect lañ la xam, ñun anciens yi la xam. Man 90 ba tey maa ngi lay topp. Loolu dafa yàgg.
Maa la wax lii. Kon yow xam nga ma.
Waaw, donc musuñu la gis ci lenn lu ñàkk fayda.
Xale yi juddu yi les 2000 la xamuñu ma.
Waaw, benn erreur benn erreur nag bu amee, benn erreur bu amee ba lii am ci Yàlla teel laa génne, parce que fa nga nekk Yàllaa la fa génne, du kenn.
Xale yi juddu 2000 xamuñu ma.
Am na ñu fa def ñoo xam ne def nañ lu gën a ndaw te ñu ngi fa toog ba tey.
Maa la wax lii.
Yow Yàlla moo la tànn, même bu la président bàyyee, Yàlla moo la tànn génne la.
Non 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 Ñu fa ndog, ñu fa des ñoo def, dañuy def lu gën a rëy.
Lu gën a garaaw, waaw.
Lu gën a rëy la ñuy def, dañuy rey nit, jël paaka rendi, jël paaka jam.
Yee Ma subhanallah.
Comprendre nga? Wala daggati, lépp am na fa.
Ay daggate.
Waa la wax li.
Laa illah salaamun xawla min daggate.
Lépp am na fa. Waaw, xeex, daggati, màtt, dagg, rey, jam paaka am na fa. Loolu la ñuy wax meurtre. Ndella Madior dafa meurtre.
Léegi kii sa xaaral may Ndella, yaa ngi may dégg?
Ndella Madior dafa meurtre, ñu bëgg a dugal criminel. Ñu caaxaan rek.
Ndella.
Yàlla dama ko bëgg.
Yaa ngi may dégg?
Waa lay déglu.
Man dama bëgg sa projet yooyu nga doon def, mooy xale bu góor bu bëgg jigéen fu mu waxtaanal ba ami jabar, nga def projet yooyu.
Dama koy lancé waat.
Waaw, yooyu nga bàyyi bébé yi.
Seetkat yi. Nga dem jëli ji ñoom Selbe.
Groupe WhatsApp bi. Waaw, su jëlil seetkat bi ñëw Simal FM bi.
Jëli ji Jëli ji maire bi mel ni japonais. Maire mbër bi te mel ni
Waaw, ñëwal si yooyu, man yooyu bëgg naa yooyu, ñëwal si yooyu, bàyyil bébé yi.
Yéen baaxu leen de. Yéen baaxu leen de, Da ngeen bëgg ñuy sànni xale yi si mbedd bi.
Xale yi ku jur mënut a téye, loolu moom ak Yàlla la, ku rey sa son problème.
Am na meeru seetkat, meeru seetkat bi nekk
Ndella, ñëwal si rencontre yi, xale yi bëgg nañu ay gel, xale yi jigéen ñi bëgg nañu jëkkër.
TikTok bi mooy maire boobu mel ni mbëru japonais Kaliphone na dem jëli ji maire.
Ubbil groupe WhatsApp bi.
Boobu mel ni bëru japonais, mère boobu mel ni japonais.
Pour nga adhérer si groupe WhatsApp bi, foog naa da ngay fay 20 000, xaw ma 10 000 boo nekkee Europe. Waaw, pour nga bokk ci groupe WhatsApp bi. Léegi ci
Ah non, yokk naa ko léegi de.
Wala jabar.
100 000 francs, 120, cent la 100, 112 ans, c'est 120 000 par an.
Dégg nga.
Mooy 10 000 francs par mois, 120 000 par an.
Pour gis nga. Gis nga. Léegi loolu nag, bàyyil bébé yi, bàyyil bébé yi.
Wala nga fay année bi.
Waaw, groupe WhatsApp la Ndella ubbi. Képp ku nekk diaspora bugg bokk ci groupe bi, da ngay fay. Léegi groupe bi nag, xam nga lu fa am? Ku bëgg gel bu rafet.
Adhéré naa, dama wutal jabar.
Jabar Agence matrimoniale.
Adhéré naa.
Mais doo ñëw rek am jabar nag, doxaanante dana am. Bañ sama numéro ba ñu gis ko ci biir, dinaa la jox sama beneen numéro bi.
Yow may lakk daay bi.
Waaw kay, léegi après Ndella groupe bi.
30 07.
Waaw, damay bañ ñu woole rek de ne prostitution déguisée.
Kenn du ma woo. Agence matrimoniale.
Ah, wutal ko kay de.
Ah, ma ne agence matrimoniale.
Non, xam nga Sénégal moom un deux trois rek
Xanaa xam man su ma créé agence matrimoniale di dik laay njëkk a dem.
Ah.
Dugal leen si biir.
Wutal ko ay kayit de.
Contrôler agence matrimoniale.
Damay bañ Groupe bi ñu naan groupe de racolage ak groupe ay Ay waay.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Ay waay, Ndella am nga amati nga problème.
Est-ce que yaa ngi may dégg? Taal sa live bi. Gis nga sama agence matrimoniale, dama dem dik bi ma teg nii, dugal leen si biir ñuy contrôler. Police day contrôler sama groupe de man, ndax du groupe caaxaan. Looy liir noonu?
Man daal.
Xanaa message yi neex rek laay liir nii.
Doom Ndella kon yëgoo li xew ci dëkk bi tey?
Ay message ay message yi neex laay liir. Xam nga heure bi bu jotee nag, message yi neex lañ may yónnee.
Ndella.
Waaw kay, nga naan looy liir noonu?
Maa ngi dem tëdd ne il est lan? Il est deux heures six.
Ma nampal la.
Ñun ñu ngi si 4 heures, ñun tëddaguñ fa 9 heures suba ñu ngi fi.
Ndella, ma nampal
Yii, damay tëdd.
Ndella, yëgoo li xew ci dëkk bi tey?
Suba dama am ay rendez-vous. Lan, Pape Mbaye, loo wax?
Doomu Mame Matar Gueye Jamra.
Ah.
Moom la police jàpp.
Oh, ndeysaan. Oh waay, man kay gis naa gis naa ñu koy wax partout, ndeysaan.
Mu doon tux yàmba di yëy Di yëy grain yàmba yi.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Ak cinq Nigériens ak cinq Ghanéens ak ñetti Congolais, 13 personnes.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ak ñetti xale yu jigéen yoo xam ne Zimbabwe lañ jóge.
Ndeysaan. Yal na Yàlla jàppale.
Xaw ma fu mu leen foree ay ñag. Presque 15 ñag lañ ko jàppandool.
Oh, ndeysaan, acte contre nature quoi.
Waa, acte contre nature ak mbuusu yàmba boo xam ne xolle tànn nañu doom Drogue yi, waaw.
Mooy drogue yi rek bëri na, bëri na feneen maf. Bëri na feneen maf, ndeysaan.
Waa maf ak bu weex bi tamit.
Cocaïne.
Ak volet yeeg suus yi.
Waaw, ma ne bëri na fële maf. Bëri na maf, ndeysaan.
Ba pare juróomi nit Cinq Nigériens yi dañoo feebar, ñett ñi dañoo amee kii.
Yal na ko Yàlla jàppale. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Bàyyil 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 Ndella, dugal ci kaa boobu, bàyyil Ndella.
Mama
Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Ndella, joxaatal numéro WhatsApp bi.
Yow da ngay kokkali, Pape Mbaye day kokkali, mais yàlla na leen Yàlla jàppale.
Léegi joxaatal numéro WhatsApp bi ñiy bëgg adhérer ci groupe bi.
77 740 30 07.
77 740.
30 07.
30 07. Léegi ku nekk diaspora, ñaata lay fay pour dugg ci groupe bi?
Voilà. Non, pour tout le monde, amul diaspora, amul Sénégal. Donc par 6 mois rek, 60 000 par 6 mois rek. Ça va durer 6 mois.
60 maanaam Mois bu ne 10 000.
Waaw, mais duma jël 10 000.
Waaw, da nga koy ah day du 60 000 daal.
60 000 tous les 6 mois, voilà. Sinon
Donc yéen ñii di dégg, dégg ngeen ko, defal naa ko publicité gratuite.
sinon Bojo dañuy dugg di ñu sonal.
Léegi groupe bi, jigéen dugg, jigéen moom gratuite la moom, jigéen buy dugg.
Non, tout le monde paye, tout le monde paye. Sinon dañuy woyaan si biir rek.
Jigéen day fay, góor day fay.
Maa la wax li.
Waaw, ndaw rencontre bu nar a neex waaye.
Waa Ndella.
Waaw.
Mbaa groupe boobu duñ jur doomi du maye?
Mu ne.
Groupe boobu mbaa duñu jur ay doom di ko
Eh waay Ndella, ana say projet waay? Eh waay, man Ndella dina ma rey. Du ngeen jàppale ñu def Ndella, ñu def ko candidat 2029.
Parce que am na ñoo xam ne dañuy am na ñoo xam ne dañuy Am na ñoo xam ne dañuy làqatu, buñ ci amee doom duñ ko nangoo feeñal.
Ndella candidat 2029.
Fan nga nekk? Amérique nga nekk.
Mu ngi Amérique.
Waaw.
Voilà, léegi xam nga léegi man damaa génn fekk monde bi digital gën a digital. Lépp a soppeeku. Les gens se rencontrent sur le téléphone là.
Yep.
Les gens se rencontrent au téléphone, les gens n'ont plus le temps de sortir.
Non. Waaw.
Pourquoi ñu bëgg a def agence matrimoniale un problème voilà. Man sama agence matrimoniale bi ma teg, y a eu plus de presque entre 100 et 200 mariages, hein.
Waaw.
Waaw, ñoo xam ñu ngi sëy ba léegi. Waaw.
Which is good.
Yoo xam ne yëguma ko sax bi ma nekkee mag dama dem
Waaw. Scienceal Ndeela, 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 bu jëkkër duggee si groupe bi ne day wut foofu gel, jékki-jékki jabar dugg si groupe bi ne day wut foofu far.
Jabar bi bàyyi di wax gel, bàyyi wax gel, c'est pas gel, jabar soxna.
Ñu daje Suñu amee doom rek may ko
Wala xale bu dugg si groupe bi gis fa numéro papam.
Suñu amee doom may ko Ndeela.
Ndeela, loolu dina jaxasoo de.
Da ngay enquête balaa ñuy dugal, doo ñëw doo ñëw rek
Damay bañ benn xale ne way Ndeela maa ngi Espagne, dugal ma, mu dugg, jékki-jékki benn paa bu nekk Pikine naan Ndeela zama adhéré, seen numéro yi correspondre ci biir.
soo fayee ba pare balaa ñu lay dugal, il faut ñu enquête Waaw, ñu ne enquête balaa ñu lay dugal, il faut ñu enquête la.
Loolu nar naa xasaw de, nar naa xasaw.
Wala nga gis sa yaay.
Nar naa xasaw de.
Wala nga gis sa jabar sax, sa jabar di wut jëkkër.
Acca, ñu bàyyi Ndeela noppale ko ji.
Xamul lan lay doon, lan laa doon.
Ndeela, ñu bàyyi la nga noppale ko ji.
Ah, ñu bàyyi ma noppal.
Parce que laa guddi na. Waaw, va dodo, va dodo.
Il faut que ma nelaw.
Waaw, ma bàyyi la nga tàggatoo rek, dinañ la invité waat fii maak sëñ Pambaay et plateau spécial, incha Allah.
Mais au mois d'août, au mois d'août, au mois d'août.
Ñu ngi si juillet.
Dama promettre ay nit que fii ba Xam nga 26 juillet.
Dootoo génn. Man mi sànq ba mu la woowee loolu laa la wax. Man dama la ne sax bul génnati.
Sama anniversaire, c'est le 26 juillet, dans 6 jours, c'est am 60 ans.
Macha Allah.
Maintenant, fii ba fin août, duma live.
Léegi ñun dinañ la invité ci août, septembre, octobre ba, incha Allah.
Voilà.
Waaw, fekk nga gën a noppaleku.
Août, septembre, octobre, mais promettre naa fii comme Pambaay na xelam dal.
Waaw, Man mii loolu laa la wax, ma ne la bul génn.
Fii ba fin septembre, fin août, fin, non, non, fin juillet. Kenn du ma gis ma live.
Macha Allah, loolu lu baax la.
Ma noppalu ko toppatoo sama serveur vocal rajo.
Waaw, recul, recul, recul un peu, sinon dañ lay traumatiser si TikTok bi et puis c'est fou.
May yow may yow May yow bi ma traumatise.
Non, elle est forte, elle est forte.
Gars yi dañuy fiir rek, gars yi gis nañ sama live yi di dox rek, ñu ko man ñu tiit.
Gis abonnement yi di bëri, gis yaa ngi am buzz, ñenn ñi di siisu.
Kese.
Waaw, ñenn ñi moom bu ñu gisee nga am buzz.
Gars yi di buzz di am Kese.
Waaw.
Gars yi bu ñu gisee Ndeela am buzz, rajo yi di wax Ndeela, YouTube bi di wax Ndeela, TikTok bi di wax Ndeela, sa yenn concurrent yi Sénégal dañuy siisu, rawatina politiciens yi.
Dañ si am xaalis. Dañuy siisu, waa loolu dama leen di noyé.
Mais Ndeela mu
Dañuy siisu, waa loolu dama leen di noyé.
Mais Ndeela Waaw.
Kenn.
Macha Allah.
Bu ñu reconnaître.
Waaw, maa ngi ko créé depuis 2005, man dama moromu gars yi.
Waaw.
Déggal li.
Xale Xale yi waruñu laa yeb.
Dama moromu gars yi. Ba may créé parti Pastef juddugul. 2012 la bu may nekk tête de liste, tête de liste.
Waaw.
Tête de liste, ok.
Candidate.
Tête de liste élection législative bu Macky Sall faloo en 2012.
Waaw.
3 mois après, on a eu des élections législatives, man kese maa doon la seule femme tête de liste.
Dafa mel ni Ndeela xaritu ñoom père Ablaye Wade la woon. Ndeysaan, yow ñoom maam Ablaye Wade yëpp say xarit la woon.
Ndeela ci Senghor.
Waaw.
Senghor.
Ñoom Pape Diop.
Senghor ba Abdou Diouf, man Abdou Diouf moo sama fréquence rajo yi.
Ndeela Ndeela léegi kay affaire yi code 1 la wàcc rek, waaye Ndeela code 20 la woon.
Ma ne duma code 1 de.
Grande dame.
Parce que ñëw sama kër xam ne duma code 1, doo ñeme sa siggi xool ma.
Déedéet.
Maa la wax lii.
Immeuble yi ngi foofu di weex ba léegi.
Ku ñëw sama kër doo siggi xool ma.
Ndeysaan, ay jamono Ndeela 2 heures du matin, Santé FM, Santé FM. Ndeela ba ngay def Santé FM, xale yi juddu wunu.
Juddu wuñu. Bu may def rajo Touba International, maa njëkk a installé rajo à Touba.
Santé FM.
Xale yi juddu wuñu.
Waaw.
Ah, xale yi juddu wuñu.
Léegi xale yi ñëw fii di la fontoo.
Dama leen di comprendre nag, ndeysaan, dañ may ñee rek, mais xamuñu ma, man seen morom, seen maam la. Man duma seen yaay, seen maam la.
Yàlla baax na, léegi ñu bàyyi ji la nga noppaleku ji rek, après ñun ñu eggali kaay yi nga seetaan, dégg nga.
Voilà, maa ngi leen seetaan ba ba ngelaw ba kii bi ba nelaw bi dugg ñëwaat quoi, parce que nelaw bi dañ na.
Kontaan naa. Jërëjëf, waaw. Yow branché rek.
Pape Mbaye nag Bàyyi, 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 bàyyi xaste nag, dégg nga.
Si ku mu xasatu foofu.
Bàyyi xaste.
Kan la?
Maam Matar sama xarit la, ma ne bàyyi xaste.
Yow Ndeela, Mame Matar li ma def ci dëkk bi yëgoo ko?
Yëguma ko.
Mame Matar ku dem Mame Matar, xam nga yow de 90 la. Man 2008 laa dugg Amérique. Mame Matar tudde ma Khady Mbaye, tudde ma Fatou Mbaye, tudde ma Coro Mbaye. Mame Matar maa ngi moom ñu ngi ci épisode 145.
Non. Non.
Ci guerre bi.
Jéggal ko, jéggal ko, jéggal ko, Maam Matar sama xarit la.
Mame Matar lu ne tudde na ma ko. Moo tax sax ma bàyyi xeesal bi.
Garaawul.
Mame Matar a tax ma bàyyi xeesal.
Ah, loolu baax na.
Mame Matar a tax ma bàyyi sama bopp bi ma daan tent, ndax fu mu waxee nekk tent te xeesal mel ni puune.
Ah, loolu baax na.
Mame Matar topp ma ba ma sës rëkk la, jël ma wit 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 lakkal ma.
Non.
Topp ma naan ma góor jigéen bi, góor jigéen bi, góor jigéen bi, la jël ma. Tey ñu jàpp doomam ci lesbianisme. Ndee la nag dama joggati.
Ah non, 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 bi non, non, non.
Ah, dama joggati rek, defuma dara nag, dama joggati.
Non, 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 bu ko xas waaye, bu ko xas, bu ko xas.
Déedéet, xasuma ko, dama fecc joggati bi, moo tax ma woddoo sama sarbe di joggati nii rek. Ndeela bëgguma fay.
Jogati moom pour Ndella Madior la ndee moo tax ma dugg sax. Jogati bi dama ko dugg, dama ko dégg rek dugg. Xaw ma woon ci li ngeen di wax.
Ah, joggati rek laa def nag, bu mu xëy suba nag di ma tàppaas.
Man xaw ma woon ci li ngeen wax, mais daal nit su nekkee si nakar rek, ñaanal ko rek mu génn si waay.
Waaw, bu mu xëy bu suba di ma tàppaas, bu mu ma xëy di, parce que dafa ne woon daa yor liste, ndekete liste bi doom ji ci la bokk.
Mais garaawul, bàyyi mu sedd.
Liste bi mu doon joxe.
Xam nga yow ni nga ma léegi bàyyi buy live, ma ne ma duma live fii ba 31 juillet.
Waaw.
Léegi ma ne bàyyi mu sedd, bu ko xas.
Kon banaa mu sedd kon.
Jeex na, bàyyi mu sedd.
Surtout Sémou Diouf bi.
Waa la wax lii.
Déggal lii but seen Kumba Ndoofeen.
Ndela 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 Mbega Diouf, Ndela Semu Tuwa Diouf, Ndela Ndela Juma Fay, Ndela Mbe.
Bye bye.
Léegi.
Dee la rek du bàyyi bébé yi.